Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.
Ci kanamu suñu sang yi fi teew, ñu ngi ko tuub bu baax, ñu ngi ko tuub bu baax nag. Te xanaa day ndigal rek ba sëñ ñu ko bañ, ñu ci dollee dagaan it ci seenu barke ngeen ñaanal ñu ko ndimbalu Yàlla sa borom ak sëriñ bi. Ba lii ñu nekk di ndam ndam it sëriñ bi xett li ñu ci ba jubal lépp ci barke Xaadimu Rasuulillaahi.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziara.
Ñoo ngi tuub nag kon bu baax kàddu yi ñu yëkkati ci kanam sang yi, di siyaare ñëpp, di bal ñëpp ak tey baal ñëpp.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu wér.
Waaw, loolu lépp ñu jiital ci sang yi nag te di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen dalal jàmm ci kër Cheikh Al Khadim ji.
Maa ngi daayira murid bi ñu waxtaan bay waaj a dem nii.
Waaw, comme ni ñu ko baaxoo rek, amaana xëy na tey comme sama borom dogal na ne dëgg Yàlla njabootu Serigne Touba ngi fi, njabootu maam Cheikh Ibrahima ngi fi, njabootu sax Thiénaba Seck ngi fi, di suñu Alpha Thiénaba ñi nga xamante ni kat wax dëgg Yàlla bu ñu yëgee kër Serigne Touba gi fii, yëg na kat ñu ngi fiy daje, muy ndaje diine ak lislaam, dana woon kat dana def yi pexe bay si fi.
Sant bu baax a baax, yéen nañ ko baax nag, yéen nañ ko baax a baax baax. Tey ci guddi lay dem. Waaw, léegi la ma woo. Wallaay wallaay wallaay.
Kon lépp dañ koy teg ci loxol suñu sang yi fi nekk di Serigne maam Serigne Mbacke mii,
Bu ko neexee. Waaw, mu ne d'accord.
moom Cheikh Ibrahima Mbacke, moom Cheikh Abdou Khadir Mbacke, moom maam Balla Aïssa.
Ba ci kanam après man bëgg ne woowaat la incha allah.
Ba tey Serigne maam Serigne Mbacke moom Cheikh Mourtada Mbacke, moom Cheikh Al Khadim yi Moustapha. Kon ñoom dañ leen di bàyyeeg mbooleem njabootu sang yi fi teew. Ba tey ñu nuyoo leen ak sunu sang bi nga xamante ni moom it baaxoo na saa su ne di fi egsi di saafonteeg dong yi fi nekk, muy Serigne Assane Fall moom Serigne Modou Aminta Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, kon ñu dollee tuub bu baax ci kàddu yi. Amaana kat ndigal lañu ca am mooy ne rek donge yi ngir jëmmi Cheikh Al Khadim ak ndamal lislaam ñoo ngi koy sàkk ci góor Yàlla kenn ku ci nekk ñu jaayante ngir jëmmi Serigne Touba, waajal addi ji bu wér a wér a wér, te dañ koy sàkku kat donge yi kenn ku ci nekk ñu jaayante ngir jëmmi sang yi fi teew kat, xam ne kat ñoom ñooy borom liñ fi fekk, waxuma liñ fekk suñu poos, waaye ñooy suñuy borom ñun suñu jëmmi bopp, te nan leen ko nangu. Kon ñoo ngi dagaan ci donge yi kenn ku ci nekk ngir jëmmi Cheikh Al Khadim yi Moustapha ñu jaayante yëngu ak yi sëriñ bi. Waaw, kon ñu jëlaat kàddu gi kat delloo ko jëwriñ yi, ñoo ngi tuubal bu baax di dollee tuubal.
Di nuyu di leen sant ci turu sëriñ si fi nekk, ci njiitul sëñ maam Sëriñ Mbàkke Ibnu Cheikh Mahamadou Mourtala ak sang si fi nekk ñëpp. Ñu ngi leen nuyu di leen sant bu baax ci taxawaay bi ngeen taxaw. Di nuyu sëñ bi, sëñ Thiénaba bi mi fi nekk, jógee kër maam Amary Ndack Seck. Ku ne xam na ne relation bi dox diggante Touba ak Thiénaba ak bokk bi dox, bokk ci deret, bokk ci pas-pas, bokk ci réew, bokk réew ma. Xëy na moom sax nañ sànni ay kàddu buñ noppee incha allah. Ñu ngi koy sant bu baax it ci taxawaay bi mu fi taxaw ak cofeel gi mu am ci sëñ bi ak cofeel gi mu am ci tali bi. Kër sëñ Touba nag buñ ko tuddee kër Yàlla la, ndax moom léppam Yàlla la, jaamu Yàlla moo ko fi indi woon, Leeral bindee fi itam ngir ñu mën a jaamu Yàlla moo ko fi indi woon. Leeral sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu leer fi ñëpp, ba mu yomb fi ñëpp, ñëpp mën cee jàpp moo ko fi indi woon. Kon këram bu ngeen fi ñëwee tey, wala ngeen taxawal ko fi di fi jaamu Yàlla, di fi jàng alxuraan, di fi julli, di fi tudd Yàlla, di fi sikkar, loolu sant nañ ci. Ndax loolu lu am solo la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne Yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañuy wëndeelu di xool mbooloo moo xam ne dañuy jàng alxuraan mbaa ñuy tudd Yàlla mbaa ñuy jàng xam-xam. Buñ leen gisee dañ fay toog yiir leen seeni laaf di leen ñaanal yërmande bi ba ñuy noppi. Suñ noppee ñu dellu ci seen borom rendre compte, xamal ko ne gis nañ fa mbooloo moo xam ne day doon nañ jaamu Yàlla, li nga doon santaane ña nga ci, ña ngay jàngal alxuraan, ña ngay sikkar, ña ngay def lépp. Suñ borom ne ko ñooñu luñ jublu? Mu ne ko dañoo bëgg nga may leen aljanna. Mu ne ko suñ xamoon ne may naa leen aljanna nu ñuy def? Mu ne ñu ne ko yokk la ñuy def. Am ca malaaka yi ñu ko wax ne ko am na ca mbooloo mu de ñoo xam ne seen yitte nekkul ca loola, ñoom ña ngay xalaat leneen ne ko wax leneen. Suñ borom ne ko ñooñu ñëpp ca lañ bokk, ndax ñay def loola kenn tooge seenu jitaay di texee gi. Kon loolu lu mat a fonk la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Seydina Moussa dafa waxoon suñu borom alayhi salaam na ko damaa bëgg nga wax ma ñi nga bëgg ma bëgg leen. Suñu borom ne ko demal xool ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla, ñooñu maa leen ko digal, bëgg naa leen, boo demee nga bëgg leen. Kon tudd Yàlla lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne tudd ñi nga xam, suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla bala ñu maa ñaan ma may leen loo xam ne kawe na seen njort. Xam hadis bu wax ne ñooñu ñi nga xam dañuy tudd Yàlla buñ ma ñaanee dinaa leen jox lu gën li ñaankat yi di ñaan. Kon képp koo xam ne bis yi da nga koy teewe, na nga xam ne li nga nekk lu am solo la. Te it maanaam bu ñu waxee xéewal rek nit ñi dañuy jàpp ne xéewal xaalis rek la, ndax moo xew ci jamono ji, waaye du loolu. Lu ne ngi ci biir, ndax ak dal nit mën naa am lu nekk ci du am dal, nit mën naa am lu nekk ci du am tax àdduna tax alaxira, nit mën naa am lu nekk ci du am mucc, nit mën naa am lu nekk ci du am wér. Kon lépp loo xamante ni bii rek loolu suñ borom da koy defal nit ki ci xéewal la bokk. Dafa am Seydina Moussa, suñ borom da ko mos a wax ne ko diw de bu subaa mu faatu. Seydina Moussa xëy gis nit ki mu yenu sayu matt faatu. Mu laaj suñu borom ne ko lu tax kii faatu? Mu ne ko jaan ji ko waroon rey mi ngi ko sayu matt bi, bu daanee sayu matt bi jaan ji wàcc. Li ko tees faatu mooy daa xëy sarax. Waaw, Seydina Moussa ne waa ji wayaat ne ko mu yenn ko jaan ji dem ko suuf ñu rey jaan ji mu dem. Mu ne ko bu saraxee wutoon jaan jooju moo fi mat mu faatu. Nga xam ne sarax ba moo ko fegal mu war a faatu keroog. Moo tax ne ci lu baax loo am solo la, ndax mën naa fekk balaa bu ne, mën naa fekk lu nekk. Waaw, su dogalu Yàlla bu ñëwee fekk la ci lu baax, boo àggee da nga xam looy wax. Moo tax sax ci lu baax moo am solo, nekk ci lu baax moo am solo. Tey nit li gën ci moom, li koy defar mooy nekk ci lu baax, mooy xol moo gën ci nit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne am na lu nekk ci nit bu baaxee, lu mbu woo xam ne daa nekk ci nit bu baaxee rek lépp baax, su bonee lépp bon, mooy xol. Te xol li koy suuxat mooy tudd Yàlla. Yàlla bi sikrillaahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla ak nekk ci lu baax mooy suuxat xol. Ñun liñ gën a bëgg muy àdduna sax, borom xam-xam tasawuf yi nee nañ day indil problème xol. Liñ gën a bëgg muy alal ak yu rafet ak yu neex ak wala ma tasawuf nee nañu amul solo, dañ koy wattandiku. Gis nga jataay yooyu Sëñ Tuubaa di wattandiku bokk na ci jataayu buur yi ak jataayu borom alal yi. Jataay yi muy xeemem lu mooy jataayu borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi ñu ragal Yàlla yi, ndax ñoo lay delloo ci Yàlla. Ndax daa wax ne nit soo ko jàngalee àdduna dana ne ci àdduna ji di karkari ba du la tal, nga naan diw de man dimbali naa ko waaye faletu ma, fekk na àdduna jëm ko jàngal ci la nekk ba tëlatu la. Waaye saa boo ko jàngalee Yàlla, saa su nekk ci Yàlla ji xelam dem ci yow. Waaw, moo tax liggéey bi ngeen nekk nii ñu ngi leen ci soññi bu baax, di leen ci encouragé, ndax lu baax la, te itam fi ngeen koy defee lu baax jafe na fi. Kon am nañu yaakaar ci bu baax a baax la. Sëñ Tuubaa it dafa ñaanoon Yàlla na ko sama waa kër de damaa bëggoon seeni xol moom yow Yàlla def leen ci, waaye àdduna moom def ko ci seen loxo, saa suñ ko soxlaa ñu mën la ko jox. Ndax bu nekkee ci loxo day yomb a joxe, waaye bu nekkee ci xol du neex a joxe. Moo tax mu ñaan ko mu jël Yàlla moom def seeni xol, àdduna mu def ko seen loxo.
Moo tax ñun war nañoo góorgóorlu bu baax te xam ne Sëñ Tuubaa lislaam ko fi indi woon, jaamu Yàlla ko fi indi woon, xet li bindéef yi ko fi indi woon. Te ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen mën a xetlee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne moo wax ne yonent bi ci boppam moo tànn ma liggéeyal ko. Waxit ne man damaa jógoon jëm ci sama borom, suñu borom ci boppam moo ma tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moo yoonu ma jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wom man ma ba maa gis suñu borom. Kon ñu xam ne Sëñ Tuubaa lislaam la fi indi woon bu wér. Kon nañ ci jéem a nekk góorgóorlu ci nii ngeen ci nekkee. Képp koo xamante ni bii am na jot lu mu néew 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 day ñëw di teewaay si jataay yi, ndax lu am solo danañu boole dimbali ñun ñëpp, ndax xéewal bii ñuy am ndax Sénégal gépp loolu moo ñu ko may. Te nañ nangu kilifa, ndax kilifa lu am solo la. Ndax coow yu baree bari boo ko déggee ñàkk kilifa, diine mun cee ñàkk kilifa. Waaw, ndax Alxuraan moo waxoon ne su fekkee am na lenn ci yéen sax ñu dem jàngi, bu ñëwee yee waar ñi ci des, xam na ne ñëpp mënuñoo dem jàngi xam-xamu diine, loolu dana jafe. Mais bu ko ñenn amee ñu waar ñi des dana lu am solo la. Waaw, la yonent bi waxoon, am na yonent bi waxoon ne attabi'uuni ahdikum sabila rasad. Waaw, su ngeen ma toppee rek danaa leen jaarale ci yoonu njub. Waaye suñu borom bu ko neexoon njub mënoon naa bañ a yónni benn prophète, benn yonent, mënoon naa jël njub mu def ci xol ku ne. Ngay jaamu Yàlla na la neexee ci ab yonent du ci am yoon, ab sëriñ du ci am yoon. Waaye loolu soobu ko, daa jël ay anbiya wu yónni leen, def ko processus, tàmbalee ko ca Adama ba agsi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu tëj processus bi. Mboolem ñooñu li ñu indi woon da koo résumé, def ko ci Alxuraan, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko boo demee ku la gëm ku ne xet li ko ëllëg, ndax li ma bëggoon lépp mat na ci diine, mi ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ulamaawu ummati ka anbiyaawu bani Israil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne borom xam-xam yi nekk sama biir yoon wi ñoo prophètes yi nekkoon ci banu Israil ñoo yem, parce que ñoom ñoo fi des di tasaare xam-xam di saatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon ngeen xam ne loolu suñu borom moo ko organisé noonu. Maanaam yonent yi mënuñoo ñàkk, sëriñ si mënuñoo ñàkk, kilifa diine yi mënuñoo ñàkk. Képp ku ko ñàkk rek ci giraawale ngay nekk. Waaw, bu ngeen gisee ñuy xeex ci lislaam di xuloo yëpp ñàkk kilifa la, parce que topp ñu kenn. Lu waaye wax bu ëllëgee kii firi ko wala mu tafsiré neneen. Kon Yàlla dimbali ñu ba ñu amee kilifa. Sénégal ni mu demee, ñëpp nekk benn, ñëpp di wax lu baax. Parce que wuute gi, wuute yoon yi yërmande la, ndax ay yombal la. Ndax lii mën naa jafe ci yow, kee yor lu la gën a jege wala lu gën a dëppoo ak sa aada wala lu gën a, te lépp ci diina la tege. Loolu moo tax wuute yi am, waaye lépp benn la, lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy wooteel, Yàlla la ñuy wooteel. Wax ji nag mu gàtt moo gën mu gudd, man mënumaa wax. Xam naa ñi ma sarse kii bi ñoo lu ci dëng rek ci man la, waaye lu jub ci Yàlla la. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant Yàlla, ñaanal ñëpp jàmm, xéwal. Sëñ bi kon bisimilah.
Boo mënoon a wax ko moom. Boo mënoon a wax ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq te di leen baalu àq. Di jiital ci nuyoo bi ki ñëpp jiital, mu yóbbaale ñëpp. Di sant Yàlla baax itam na wax dëgg Yàlla ci jotaay bi. Bu jëmoon suba itam dinañ sawar toog bu suba rek ñu ànd ak moom. Waaraate jëm ci diine ji ak lu jëm ci tarixa yi, li ci sëñ bi wax doy na sëkk. Doyloo naa ko, rafetlu naa ko. Kenn mënut a wax lu ñu toll bay wax lu ko raw. Kon foofu duma ci dugg. Fi may dugg mooy lim jëkk a wax ci kóllëre gi am ci diggante suñu waajur yi. Foofu rek lay am lu ma ci feeñal. Wax ko ne ko loolu mu wax lu dëggu la, lu wér la. Touba ak Thiénaba dañoo bokk lépp lañ bokk. Ci wàllu diine ji, ci wàllu bokk deret gi, ci lu bare bare, ku xam-xam nga ko. Am na loo xam ne maa ko fekkee dund ko, am na loo xam ne samay waajur ñoo ma ko nettali. Ci diggante Maam Cheikh Anta ak suñu waajur, suñu maam, Maam Talla Seck. Kalante nekk ay doomi bàjjen ak doomi kii. Benn bis Maam Cheikh Anta jaar jëm Dakar, Maam Sëñ Thiénaba jëm Dakar, ñu jiitle ko seeni oto. Oto bi Maam Sëñ Thiénaba yor nag gën a gaaw bee. Ñu doublé ko, mu dàq, dàq, mu ne ko jàpp, mu ne ko waa ji dàq ko sa ne ko ah, Waaye sëñ bi daa gën a mu ne ko waaye bàyyi ko mu dem sax, lu tijaan yëpp boole jën day gaaw, benn bëñ day fonte weex. Bàyyi ko mu dem, benn bëñ day fonte weex. Lu tijaan yëpp boole jën day gaaw, bàyyi leen ko mu dem. Dem Dakar jënd ci 12 12 waññeeku jaar ca nag. Waaw, ne ko corner kor yéen ñëpp corner leen, waaye ba mu xam ne am oto waaye ab téye ba mu yombul. Ñoom yooyu lañ daan defante ndeysaan.
Waaw,
Dund loolu ci ak bokk.
Waaw, loolu dëgg la, rafet na.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam te ne bi yees mën a ñett loolu te lépp rafet te Yàlla ko bokk waraloon. En 1972 ba Abdoulaye dafa ñëw jaare si Baye Jibi Seck. Sëñ Ibrahima sama baay ne ko damaa bëgg nga yendoo man, mu ne ko du ma ko def tey, waaye su ma demee danaa jàpp ngan spécial ñëw tey jaaree ma andi woon. Egg dem jàpp bis ne ko bis sangam dinaa ñëw, ñu yëgal ko tund yëpp, mu def Tijaan ñëpp ñëw. Fekk mu liggéey génn kër goo xam ne kenn sancagu ko, mu peinture garab yeeg kër gi lépp ba mu egg. Fu teraangaam yem rek, fa dooleem yem rek, def na ba def loo xamante ne bii bett na ña fa nekkoon ñëpp. Bi ñëwee ba toog mu ne leen léegi maa ngi di ñaan bu benn loxo jox Sëñ Abdou Lahad loxo, képp kuy murit sama loxo bi ne na la loxo ab Sëñ Abdou Lahad na la doy mu di loxo muy loxo murit yëpp. Ku di tijaan loxo Sëñ Ibrahima Seck bi na ko doy muy loxo tijaan yëpp. Bugguma kenn ko jege di ko sonal. Ñëpp daal kenn ku nekk fa nga toog ak la nga naroon ñëpp nag regg toog kenn dugg. Ñu nuyoo moom joxante ay teraanga, mu jël kaamil alxuraan jox ko, mu ne ko kër gii kenn dugg ci, yaa koy ubbi, Touba Seck laa ko tuddee. Lii falam fekk ba fi mu ne xale bu gën soo noonu cëpp ci na ba tey ne ko Touba Seck laa jëm, moo ma sa loxo dugal la ci kër.
Jërëjëf.
Kon loolu tuutiwul. Loolu tuutiwul. Yeneen ak yeneen ak yeneen. Wax fi ci yoo xamante ne bi lépp lu rafet la ci suñuy diggante. Ba ci xale yi nga xamante ne bii ñoo nekk génération bu ndaw bi. Seen tàkko Cheikh Abdou Mbacke ñoom ak ñëpp dañuy ñëw ba suñu kër di fa am ay fan.
Waaw, loolu dëgg la.
Cheikh Abdou day indi soxnaam indi ko fii ba un mois donc def ci anam toog fa muy dem di ñëw di ko fekk suñu biir kër. Kon kooku am na tax seen tàkko waxee na ko dama ko jëlee lépp ñu seq ko samay rakk. Kon li ngay wax lu wér la. Kër Maam Sëñ Tuubaa nag li nga wax moo ci nekk moom wax ci yomb na. Toujours damay wax ne koo gis mu ne ci def leneen lu dul lu islam gërëm waatal ne bokku ci. Moom samay jotaay dama ko ci wax toujours dama ne képp koo gis mu def sofaan lu dul lu baax te tuddoo kër Maam Sëñ Tuubaa soo ko ñemee ne ko li ngay wax du dëgg, doo ko. Ndax moom amul leneen lu loolu. Li ñuy li ay taalibe yi rawante itam gisuma ci ku ci egsi ci moom dee deewu weer. Li tax mooy pas-pas seen ngëm fi la affaire bi nekk. Te yaakaar naa ne ku dugg ci këram di nga ko fi gis ba mu doy sëkk sëkk. Ñoom am nañ sëriñ boo xam te mooy bu waxee ñu def bu teree ñu bàyyi, waaye amuñu sëriñ tarix ñëpp kuñ gis rek nekk def nañ la comme si sëriñ. Loolu moom la ñëpp ku xam te waxuma pour lu leen neex nag.
Déedéet,
Lii dama koy wax fu ma toll. Cena baak feneen ak ci
Waaw, loolu dëgg la sëñ Seck, waaw.
te mooy dëgg itam nag.
Mooy dëgg.
Dañ ne njanaaw ay dongo ko yóbbu. Njanaaw bu amul ay dongo du naaw. Waaye ku la hôpital bi moo ma yoo xam te am nañ fas-fas fu ànd ak ñoom rek ñoo lay raw mënta ñàkk.
Ñanaaw.
Fii nag kontaan naa baax, waaye sant naa itam ki tax ma ñëw fi tey di Amar Diop mii nga xam te ne bii damay wax ne xam naa ku ko gën a ëpp ay at, waaye ku gën a am pas ci kanam Sëñ Tuubaa xaw ma ko. Ana Amar sax mu ngi ne bàyyi ma jàpp ci loxoom ba indi ko Thiénaba teg ko ànd boole koog man. Pas-pas boobu la jàpp ba nëgëni. Waaye xam naa ci moom loo xam ci ma kër Maam Sëñ Tuubaa lii ma wax mën naa ko waat ay at nga ko nit mën a ëpp, mais pas-pasu kër gi amul.
Jërëjëf.
Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Dolli suturaam te def ko mag ci barkeel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci làmmiñu baayam laa nangu mu gërëm ko, sant ko ci pas-pasam Ne ma lu mu am rek teg na ko sama loxo, soxlawul dara. Ma ne ko du ñàkk dara itam, incha Allah taala ko sang yi Mbàkke ñu ngi nuyu leen ziara. Li ma xam ci diggante yëpp su ma ko waxee dañu may jéppi, waaye dama ci tënk tuuti ñu xam ne ko ci def rek. Sama baay bi mu nekkee xalifa Thiénaba, daayira yi ko jëkk siyaare ay murid la jógee Dakar ñëw, ñetti kaar lañ ba fees ngir Yàlla duggante gu mu duggante woon ak ñoom ba seen waajur leen fiire sax dañ ne sama baay murid la. Waaw, boobu moom ci tib saalu moo suñu Moussa Bassirou ñoo ko jëkk sanc. Ñu ñëwee kalaamee ko sëñ mu rëf na te booba ak Yàlla ko bokk ak kóllëre mooy Mooy mbool.
Mooy mbool rek.
Loolay sababu digg relation ma murid yi ba bu ñu toogee ci ñëpp ne waaye seen daal di seen ot ne kenn du fa jëkk. Ñooy première daayira bi jëkk gaar bi mu Thiénaba di siyaar sama baay. Kon loolu tuutiwul. Li ci des yëpp dafa bari.
Dafa bari, xam nañ ko.
Waa kër sëñ Cheikh Mbacke Assou.
Waaw.
Bu dul woon dara itam, man damaa bokk ci seen biir.
Wax nga dëgg, waaw.
Ñoo bokk ndey, yaa ne mi leen jur ak Fatou Diouf mi ma jur ñoo bokk benn ndey. Sëñ Abdou Khadir ma nga fekk Porokhane. Kee nga fële ca Kaolack dëkk bi.
Gosaas.
Ci ginnaaw Kaolack, boo génnee Kaolack tuuti rek.
Ah, bu gën a kaw. Boori Sokone, waaw.
Sokone, Sokone, Sokone. Rakk ji foofu la nekk.
Rakk ji foofu la nekk.
Ñooñu ñëpp samay mbokk la, ñoo bokk ndey.
Wax dëgg la, waaw.
Te nee nit koo bokkal ndey yéen a bokk baay.
Waaw.
Koo bokkal ndey yéen a bokk baay. Côté boobu moom sant naa ci Yàlla baax itam nag. Ma leen gën a encouragé itam nag. Sëriñ Abdou Kane mi itam di sama doom. Bàyyi mi sama mag. Ak Alaaji Mbay doomu Alaaji Maodo Mbay. Bàyyi mi sama lépp. Nga xam te kenn ku ci nekk seq nga man loo xam te ne bii seen njaboot xam nañ ko. Kontaan naa ci ñoom bu baax, Yàlla na Yàlla dëgëral seen pas-pas. Kër maam Sëñ Tuubaa moom, nee naa leen bëgg cee dugg taxul nga bëgg ci dugg, ñu mën cee dugg, sens moo ci dugal nit. Ku xam loolu ku nekk nag war ngaa takk sa ndigg
bu baax
ba mu dëgër. Lépp loo xamante ni buñ ko xoolee rek ne accam rek nga jéem koo moytu loo man, ndax borom moom soxlu loolu. Yàlla na Yàlla guddal fan dool suñu mën naa ko cee wax ba suba. Te lépp ay rafet, te lépp dëgg lay doon. Lii mën naa média bu ne jël ko, ndax gëm naa ne su ma ko waxee képp ku sama mbokk boo ko gëmee, boo ko déggee di nga gëm ne wax dëgg la. Bëgg lu neex kenn taxul di ko wax, waaye wal Qur'aan karim lay wax dëgg.
Xam nañ loolu.
Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku itam seen ñaan, ngeen ñaanal Yàlla, Yàlla bañ ñoo tarxisloo te dugal ci nit Yàlla yi sunu xol ba sunu muur ne ci. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Sëñ Dame Seck Xalifa ñoo bokkoon nekk kër maa moom sëñ Ibrahima.
Sama rakk la.
Waaw, sëñ
Xalifa sama rakk la.
Benn waaw, Xalifa maa sëñ Ibrahima.
Ak ma dikk Seck naan Kajoor.
Waaw, ñoo bokkoon nekk.
Dame sama rakk la.
Waaw.
Xalifa ñoo bokkoon nekk.
Kon xanaa li
وباطنا الله ربي ساحرا وباطنا، الله ربي ساحرا وباطنا، الله ربي ساحرا وباطنا، حيث أكون راحلا وخاتنا، والمصطفى وسيلتي إليه زلا بتسليم على عليه. يا جملة الخلق هد اليوم في حيوس المجرمون لوما بكوني دارين عبد الله، بكوني دارين عبد الله خديمة حمي حمي عبد الله، محب كل مسلم ومسلمة، مبغض كل مجرم ومجرمة. كتبه ما بساسنا على النبي لا سلاحي. بسم الله الرحمن الرحيم. من سنني خير خديم المصطفى فإنني أقديم المساء دار القرار والمنى والمناح. من سن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كحسمتي بدا. فقر دلال والإدلال ينخاد لي منه به العلال. مدحت قبل لدى لمبرولي مدحا ونا عن مثله كل ولي. مدحت مدحا لدى ما ينباح محا حيوبي وكفى سنبا. مدحت وندونا سقلوا مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة خد لا ثمر روضته إلى الخيام وصمت. ردياني سبته الجيلاني علي رضوان الذي أهلاني. ردياني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. ردياني سبته تيجاني عليه رضوان مبيد الجاني. ردياني خلفاء الأرباح فسرد المخربين المتبع. من لم يكن عني يرى فالكريم. ردياني أرجى ليس غريب. جسى الإله المصطفى، جسى الإله المصطفى خير جسا كما تقبلا وحدا جسا. صلاة من كرمه يا الخاني على الذي دون المراء الخاني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله والحمد لله رب العالمين.